Dañuy daal di rek démarrer les rubriques ak madame Lam Koura, comme ni ñu koy baaxoo di defee rek. Bu ñu xëyee, moom moo ni jox bien-être, moo ni wax ni nga xamante ne noonu lañu ko war a dundee saa bu nu yeewoo. Démb ñu ngi woon ci jigéen ñi nga xamante ne ñoom la ñu woowee jigéenu wérut.
Nee naa la man ku d'accord ma ci boobu. Bëgguma ñu leen di woowee jigéen wéru parce que feebaruñu.
Ah, ñoo feebar kay.
Waaye bàyyi ma waay, feebaruñu. Loolu benn partie rek la, une étape de la vie boo xamante ne ñëpp a ngi koy ñaan.
Kuy wàccu di miir ak yooyu, di tërëf di daanu, yow nga ne feebaroo.
Daanu ñu, yaa ngi ñu tutoyé de, yaa ngi ñu tutoyé, gis nga ko. Bon, bàyyi ma ma développer sama bien-être tey. Donc comme li ma defoon démb la ñuy poursuivre, muy bien-être de la femme enceinte. Démb xawoon nañoo laal ci lu nekk, mais tey dañuy gën a faram-fàcce tuuti. En attendant suba tamit ñuy gën a poursuivre ci loolu, di wax suba nag ci comportement yi nga xamante ne yow mi yow yaay jëkkër ji wala yow mi yow yaay ku góor ki nekkat ki nga xamante ne moom moo nekk en état, nan nga war a comporter woo avec la femme en état. Donc dañuy commencer nag di wax ne ci sport la ñuy commencer. D'après recherche yi, wax nañ ne constaté nañ que ne une femme boo xamante ne avant muy nekk en état yàgg na di pratiquer li nga xamante ne mooy sport, day tax ba su mu nekkee en état du am yenn difficultés yi, c'est-à-dire dina am ay nausées et tout ça, mais du ko sonal trop comme ni nga xamante ne dafay sonal koo xamante dafa mel ni man. Deful sport, day dem liggéey, wàcc, ñëwaat, lekk, naan, tëdd. Donc amul benn activité sportive boo xamante ne nit ki mu ngi koy def ci yaramam. Donc li nga xamante ne moom mooy sport dafay apaiser beaucoup douleur yoo mën a am, comme li nga wax sànq, di daanu.
Di tërëf.
Voilà.
Mel ni mandikat.
Voilà, da koy wàññi bu baax. En plus de ça, nee nañ à partir de sport bi tamit, boo demee ba nekk en état, nee nañ durant les 3 premiers mois, gis nañ ni si la nausée yi di ñëw, si ngay am ay vertige, fatigue di la sonal, foo toll di gëmmentu, di tayal yow sa yaram. Noonu ngay xamee ne yow actuellement yaa ngi commencé nekk en état. Wax nañ ne loolu noonu pour nga gën a wàññi li nga xamante ne moom mooy nausée yi. Xam nga c'est pas très nag, comment dire, neexul torop nga jékki-jékki rek di waxtaan, jékki-jékki rek am envie wëccu rek jug daw. Léegi xam nga genre bu fekkee nit koo xamante ne bëggoo nit ñi gaaw a xam ne yow da nga nekk en état, donc dafay gaaw a siiw et tout ça. Donc bien-être foofu noonu lu muy indi, dafay indi benn solution. Nee na pour éviter li nga xamante ne moom mooy nausée fréquent yi, da ngay utiliser li nga xamante ne moom mooy gingembre, maanaam jàpp si.
Jinjeer.
Jinjeer, dama fàtte Tur bi, merci.
Jinjeer.
Nee na jus de gingembre.
Yaa ma amel 1000.
Amul problème, monsieur Lam dina ko gérer. Voilà, nee nañ gingembre, ginger, pas quantité bu bëri, pas tamit mu diis, na nekk bu léger. Boo xamante ne da nga koy naan.
Jus nga koy def.
Waaw, jus nga koy def. Pas nag tout du chaque jour, chaque jour ci journée bi nga koy naan. Da ngay jël par exemple boo ndekkee ba pare. On dit que sax pour éviter nausées yi, lu koy gën a indi mooy sa estomac, li ngay lekk dafa bëri de telle sorte que ne dafay charger sa estomac, ce qui fait que ne pour un oui, pour un non, même boo wëccuwul da ngay am ay malaise wala da ngay am xel buy teey. Xam nga, parce que xel buy teey mooy indi li nga xamante ne moom.
Mais jigéen bu ëmb en général, buy doog a ëmb nii, dafay mën a wan. Man loolu jaaxal na ma trop.
Parce que changement bi nga xamante ne moom la yaram bi di am la. De ce fait, yow boo doon lekk benn, bul fàtte ne tamit fœtus bi, même bu fekkee développé wul ba amagum li nga xamante ne moom mooy bébé bi tamit, sa yaram dafay changer. Du coup tu as besoin, par exemple boo doon soxla 1000 calories, actuellement mën na ne tu as besoin du double, c'est-à-dire 2000 calories. Léegi 2000 calories yooyu da ngay toog moom mu ñëw fekk si la, doo lekk, foog nga lekk pour compenser ko.
En tout cas góor gu ci sa jabar doon ndekkee 10 dërëmu mburu, bu la laajee liibar, bu la yeboo yóbbu ko hôpital te xam ne ma nga ca.
Non, mën na cee ñàkk a nekk.
Ma nga ca.
Mën na, comme on dit, nee nañ en général femme mariée dafay ubbeeku. Mën nga ubbeeku, boo ubbeekoo nga commencé am appétit di lekk. Ça n'a rien à voir de boo ko
Double la de 10 à liibar.
Waaw, garaawul, doo ma rey, dégg nga, baal ma continuer. Nee nañ en plus de li nga xamante ne moom mooy gingembre, mën ngeen utiliser tamit li nga xamante ne moom mooy jus de citron. Pour dire que nag tout excès est nuisible, du chaque instant tamit ngay jël jus de citron bi di ko utiliser, parce que bu yàggee tamit vitamine C nga soxla, mais bu yàggee tamit da ngay sonal sa bopp. Lekk bi ngay lekk, certes dina la permettre nga digérer, mais tu risques aussi de maigrir ba calories yi nga doon ut doo ko amati, parce que daf koy réduire carrément.
Te maigrir baaxu ci.
Non, baaxu ci tamit. Faut pas être trop obèse, mais faut pas aussi être trop maigre, il faut être au milieu. Comprendre nga? Voilà, donc en plus de jus de citron boobu tam nga wax nañ mën nga def ay infusion, comme genre am na ñoo xamante ni jël li nga xam mooy kinkiliba, dañuy defar infusion kinkiliba. Juste aussi pour dire que ne kinkiliba tam baaxul trop, parce que des fois daf mën na yéegal tension, comme mën na wàcce tension. Voilà, donc infusion yi yooyu yëpp ma wax mooy gingembre bi ak jus de citron bi ak li nga xamante moom mooy infusion yi ngay def, dafay favoriser li nga xam sa digestion, da ngay gaaw a digérer. Boo lekkee lu bëri, xam nga am na ñoo xam dañoo tayal, sama genre yi, comme je disais tout à l'heure, dañoo tayal, duñu def, amuñu activité sportive. Donc bu ñu lekkee dañuy toog. Léegi ni ngay toogee noonu, lekk bi certes dina bu nekk dina dem fu mu war a dem, mais avec temps de dafay am retard.
Donc boo utiliser li nga xam ne moom mooy jus de gingembre, mooy jus de gingembre wala jus de citron, wala nga utiliser ay infusion, yooyu dafay tax da ngay gaaw a digérer, ce qui fait que ne sa nausée yi, même bu doon ñëw, day am, dina am espacement. Am na tamit ñuy waxaale tamit pour éviter li wàññi li nga xamante ne moom mooy nausée yi, neneen da ngay wàññi, da ngay fractionner, da ngay wàññi li ni ngay lekkee. Waxuñ la par exemple boo doon lekk trois repas nga arrêté trois repas yi, non non. Comme tey boo doon def ndékki, añ, reer, di nga def ndékki, añ, reer, mais tu manges des aliments yoo xamante ne am na vitamine, mais c'est pas trop lourd.
Comme des légumes.
Voilà, c'est pas trop lourd. Comme genre crudité, tu peux manger, am na vitamine, mais faut pas tamit en abuser, topp di lekk crudité crudité, bu yàggee yaat mannequin yéenay tolloo. Voilà, donc wax loolu. En plus de ça, nee nañ tamit ngay compléter repas yi ngay lekk, parce que mënoo di lekk rek crudité te amoo leneen lu ko renforcer. Li ko renforcer mooy par exemple nga ut ay lekk yoo xam ne ay collation la, 1 2 3, nga lekkantu dara loo xamante ne riche na en vitamine, par exemple Z wala benn vitamine, vitamine A par exemple, pour compenser li nga xamante ne ndekki woon nga te diisul. Xam nga da ngay gaaw a xiif et tout ça. At wax nañ tamit ngay def ay goûter, ngay def njoganal, souvent nga def njoganal pour compenser li nga xamante ne xam nga ñun nu ñuy ndekkee, ñun ñi nga xam dara dara ñu mën nañu ndekki ba suur, dara duñu ci fekk. Mais ki nga xam ne dafa commencé nekk début de grossesse, ci durant les 3 premiers mois, bu deful nag, bu am na nu muy ëppalee ci lekk bi rek, chaque instant dafay wëccu, ce qui fait que yow boo nekk en état, da ngay gis ñoo xamante ni wëccu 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 ba dañuy ragal lekk, te loolu c'est pas bon pour leur santé, ainsi que tamit baaxul tamit ki nga xamante ne xale bi nga ëmb, parce que moom tam dafa war a développer ci sa biir et tout ça. Bon, en plus de ça, wax nañ tamit que ne ku nekk en état da nga war a moytu li nga xamante ne moom mooy talon. Da nga ko war a éviter carrément, waroo ko moytu sax, da nga ko war a bàyyi ci carrément, pas toq talon sax waroo di ko sol. Parce que tamit nee nañ, xam nga genre déjà boo nekkee nii nii sol carax bala nga def carax ak pieds nus pratiquement ñoo yem, da nga tu es posé. Mais boo defee loo xam ne dafa xaw a am hauteur, même bu fekkee ne tuuti talon la, hauteur bi déjà yow da ngay def ay mouvement Voilà, ay mouvement déjà ku sol talon ak ku sol kii ni ñuy doxee du doon benn.
Doo équilibré.
Loolu laa la bëggoon laaj sax.
Donc de ce fait yow sa ni ñu koy waxee, sa morphologie bi nga nekk di yëngal, te am na loo xam ne noo koy defee baaxul ci yow mi nga xamante ne da ngaa ëmb et tout ça. Donc wax nañ nañu éviter talon, nañu éviter tamit di gàddu ay lu diis, di gàddu lu diis. Da ngay gis nag ñoo xam ne dañoo dëgër fit, dañuy ëmb, gis seen doomu frère wala doomu dara, jël di am fit naan dañ koy boot. Loolu dañ koy interdit carrément, parce que déjà takk bi ngay takk déjà sa biir et tout ça, c'est pas recommandé, baaxul ci sa santé. En plus de ça tam nee nañ nañu moytu yenn position yi nga xamante ne nga xam nga souvent femme en état yi dañuy tayal, dañuy toog benn toog ne ni ma toogee dafa neex, te fekk ne noonu baaxul. Toogaay bi yàgg na ñu toog ko rek ne toogaay bi dafa neex, boo jógee nag nga commencé am fii ay douleur, alors que ne position bi nga amoon ci toogaay bi boobu tam dañ leen di wax ñu éviter ko pour leur bien-être. Et que tamit am na nu ñuy tëddee tamit, yenn am na ñoo xam dañoo dal xel, dañuy tëdd benn côté rek bàyyi ko noonu, tëdd noonu noonu noonu, et c'est pas bon, parce que boo jógee rek am na comme tey côté bi nga tëddeewul woon moom da koy yëg, te comme on dit, bébé bi ci biiru yaayam dafay bouger. Léegi yow am na noo nooy def, da nga koy coincer, ce qui fait que ne du développement am dafay des. Voilà, en plus de ça, neneen tamit nañu éviter bu ñu nekkee en état di def un long trajet, toog ci oto lu yàgg. Par exemple ngay dem fii ak Dior par exemple, mu am embouteillage, xam nga yow tu n'avais pas prévu ne am na embouteillage, parce que dañuy aaye loolu, position bu yàgg nga yem benn place, c'est pas bon pour la femme enceinte. C'est pourquoi on dit que ne nañuy def souvent sport, même bu ñu def sport nañuy jaabante ci biir kër gi, di def des allers et retours. Gis nga sax ba ci suñu temps wu njëkk yi, da ngay gis mère yi boo nekkee en état yow la ñuy gën a sonal, chaque fois dañuy ut lu ñu la def loo pour yow nga jug def quelque part. Xam nga temps yooyu ak temps yi am na différence, parce que léegi ñun privilégié nañ li nga xam ne mooy sport, te autant ñun privilégié wuñ, xamuñ woon sax sport, xamuñ woon njëriñ. Mais mère yi ak mag yi duñ la bàyyi, chaque instant da ngay naan kii dafa ma sonal, fekk ne sonal la sa wér gu yaram, pour bés booy am doom doo ci sonn la. Donc buñ jógee ci li nga xamante ne moom mooy bon de réflexe yi, mooy yu ñu war a bàyyi. Wax naa démb ne nekk en état warul tax nga bàyyi sa bopp, nga tayal ne lépp am naa ko, jarul may dem def sport. Même bu ñu waxul sport, nga tayal sa bopp, jël yére bi ma gën a bañ mooy nga jël benn grand boubou rek, sa benn grand boubou yaay, sol ko une semaine bala 3 jours wala 2 jours, teglante ko rek di ko sol, naan yére bi dafa neex, boo ko solee yow da ngay sentir air bi day dugg. Certes air bi day dugg, mais mun Loolu laa doon bëgg a wax.
Nga wut ci yu bari rek.
Benn Benn yére boobu mën nga ci am lu bëri.
Bu dee yére bi da laa neex.
Et que tamit nañ éviter tout le temps, dama leen ko du ma cesser di ko wax, nañ éviter tissu en nylon yi.
Bañ nga nylon daal.
Non, parce que nylon yim lay lim lay apporter ci lu bon moo ëpp lim lay apporter ci lu baax. Man je me demande sax est-ce que un nylon am na effet positif.
Man je trouve pas. parce Que boo nee naa démb que ne boo ëmbee déjà da ngay transpirer, yow tàngoor bi génn sa yaram plus yow bu sa doom di dégager, ce qui fait que ne yow mun naa ne boo doon suer par exemple benn litre, yow mun naa ne quadruple bi ngay suer, parce que déjà activité yi nga def, yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, yaa ngi toog, ay active, doo rester tout le temps sur place, ce qui fait que ne yow li ngay ñàkk dafa bëri et tout ça.
C'est vrai.
Nga jël robe nylon wala yére nylon sol ko, nylon bi dafay xëcc li nga xamante ne moom mooy ñaq bi, téye ko, xet day gaaw a ñëw. Te comme on dit, jigéen dafa bëri ruqu. Déjà bu la dara jotul rek dañ lay wax il faut s'épiler, il faut nga jël sa temps nga sang sa bopp. Et que tamit boo nekkee femme en état, gis nañ ne sa yaram dafay changer, da ngay commencer, am na ñoo xam ne dañuy ëmbee at ay bouton, nga jékki-jékki gis seen kanam yi mosuñoo am ay picc et tout ça, kanam yi commencé am picc. Am ñoo xam ne dañoo xees, ñu jékki-jékki seen teint bi yow doo comprendre, dañuy ñuul. Am ñoo xam ne dañuy xaw a marron.
Cramé.
Voilà, léegi de ce fait am na ñu naan dafa bu fekkee début de grossesse dañuy naan daf doon xeesal bàyyi, alors que c'est pas ça.
Masque de
Signes yi la, ku nekk ak nu muy ñëwee. Dafa am tamit ñoo xamante ne dafay génne acné, ce qui fait que ne sa kanam dafay mel ni couche, day mel ni benn masque bu ci am. Masque bu am sa kanam. Et loolu noonu dañuy naan souvent la femme enceinte, comme yow bi nga nekkee célibataire, ni nga doon, pas célibataire sax, ni nga avant nga nekk enceinte ni nga doon toppatoowee sa bopp, noonu nga war a gën a toppatoowee sa bopp, di def li nga xamante ne moom mooy masque. Faut pas aussi agresser nag li nga xamante ne moom mooy sa peau, faut pas en abuser. Comme on dit, nga def ko une fois par semaine wala deux fois, nga def li nga xamante ne moom mooy gommage par semaine et tout ça. Day tax par exemple sa kanam, parce que buñ la nit ki bu lay xool, lan lay njëkk a gis ci yow? Sa kanam. Il faut sa kanam radieuse. Te nekk enceinte, li may wax du ma nangu ñu naan leen mooy jigéen bu wérut, parce que bu ñu leen nee jigéen bu wérut, ñoom dañ koy jàpp kaa. Am na ñoom dañuy jàpp ne man wéruma, kon jarul may def yenn soins yi sama bopp, jaru ko, parce que déjà ñëpp xam na ne damaa ëmb. Te ëmb, ça veut pas dire bàyyi sa bopp. Il faut tamit ngay sol yére yi set. Yow sa yaram même dina am ay changement, mais ngay toppatoo sa yaram. Même bu fekkee ne yaa ngi koy toppatoo, mais teew dina am ay boutons yu feeñ, mais nit ñi buñ la xoolee nañ xam ne kii ku set la. Donc ça c'est important, di sol yére yi set, en plus di xeeñ lu neex. Je disais que souvent mag yi dañ lay wax ne boo sanguwee ba pare, dañ lay conseiller boo nee femme mariée wala souvent, je sais pas, xam nga ñu marié bala ñeneen ñi sax dañ leen koy conseiller pour am chaque fois di dégager li nga xam ne moom bonne heure. Comme ñu marié, comme ñi nga xam dañuy naan souvent bu ñu juddee dañ leen sanguwul sangu bu set, que tout le temps dañuy am xet. Dañ leen di conseiller que genre bu ñu sanguwee ba pare bombu ba sotteeku ndox, dañuy jëlaat beneen ndox boo xam dañ ciy def parfum, eau boo xamante ne am na tuuti parfum, nga def ko ci ndox bi, léegi après nga kiyoo ko. Nga xëppoo ko.
Du bari de. Ñu ci bari dañuy bañ parfum.
Non, dañuy bañ parfum, mais tamit comme xam nga di nga gis ñoo xamante ne bëgguñu lii, mais am na leneen lu leen neex. Mais ci parfum yi dafa bëri ay critères. Dina am parfum boo xam ne moo la neex. Am na ñoo xam ne duñu supporter cuuraay, comme ni ñuy bañee seeni góor. Am na ñoo xam ne dañuy ëmbee bañ rek seen góor.
Ay waay ndaw sàmba, kon ma daal di dund ak yow yuusa rek.
Doo dund yuusa, da ngay xam nga lu ñuy def, dañ lay génne yóbbu la sa kër yaay bala ñu yóbbu la sa kër goro. Bu fekkee par exemple que ne yow ak sa jëkkër doo nga dëkkoon, nga ëmb, supporté woo ko, yow gis ko at gis sa butit yi ñoo yem.
Loolu moom ci xeeti reewande la bokk.
Non, pourtant du reewande, ku nekk ak nu
Non,
Reewande rek.
Pourtant non.
Yow nekk ak sa jëkkër di papa ak bébé, ah, ba ëmb bañ ko.
Non, non, ku Déedéet, bañ ko nag naan ko kuul kuul yi dëgër nga koy wax, doo wax ci bébé.
Du loolu, du loolu sax.
Waaw, donc ku nekk ak nu muy ëmbee quoi, nu mu koy ñëwalee.
Voilà. Et
Loolu dafa am carrément. Souvent da ngay gis sax ñu ne comme tey bu jéppiwee nit, je sais pas nag ndax loolu ça s'avère vrai, tradition day naan par exemple bu ma ëmbee jéppi nee na ay dara, bu ma juree doom nee na ay dara laa indi. Souvent da ngay dégg loolu. Donc pour dire que ne loolu tamit dafay am.
Ndaw doom bu gàtt.
Non, côté kanam.
Yow fexeel nga jëppe nee na ay dara, kanam gi baax na, macha Allah, mais
Kanam la ñu wax.
Comprendre ko.
Dina cëkk de.
Comprendre ko, c'est le baptême de feu. Ku fi ñëw nii lañ lay def, voilà. Bon, juste rek pour dëggal.
De kanam gi la ñuy wax.
Ah ok, kanam.
Du taay kul tam bal tooy.
Ok.
Doo ma rey. Voilà, donc pour dire que ne ku nekk ak nu muy ëmbee et tout ça, man lu ma contre rek mooy ñi nga ëmb, ñi nga xam dañoo ëmb ba pare bàyyeeku. Man je leur conseille nañu dindi idée boobu seen bopp que ne feebaru, que ne une étape de la vie la. Te képp kuy jigéen yaa ngi ñaan Yàlla un jour dund li nga xamante ne mën nañu wax ne moom mooy quelque chose de plus merveilleux ci jigéen, parce que dafay tax yow nga xam loo xam ne xamoo ko woon, quelque chose qui se développe en toi. D'une part fierté la, à d'autre part boo demee ba gis lii juddu nga ne ah, lii si man la génnee. Donc war na tax daal ñu bàyyiwaat seen bopp xel, seen xel dellu si waat que ne dañoo war chaque instant di toppatoo seen bopp. Te xamuñu ne genre boo nekkee en état da ngay gis par exemple nit bu ëmbee taaw nu muy réewantoo ak caprice, boo ci boolee am xet, sa jëkkër du la faale. Non, du la faale, je te jure.
Xet baaxul ci dara.
Mun nga caprice bay bëgg a dee, moom moo lay daw.
Da ngay gis mun la non, temps yi séminaire bi, non, temps yi, parce que daf lay éviter, parce que yow da ngay dégager benn odeur boo xamante ne, xam nga, am na góor ñoo xam ne dañoo galant ba pare dañoo baax, duñu la bëgg a frustré, duñu bëgg ne dañ ne non, bu ma ko waxee ne changer lii wala lii, mun naa ko affecté ba nga xamante ne lu mu naroon a def si lu mu bëggoon a defati, day naan non, kii nee na man damaa xeeñ wala même boo ko rafetalee, xeeñ bi mooy
Ah, xeeñ xeeñ la tudd di xasaw, da ngaa xasaw.
Day comprendre que ni dafa xeeñ nga ko bëgg a wax et tout ça.
Voilà, c'est ça.
Donc pour dire que ne xam nga kii dafa am ëmb, dafa am, mais après ëmb dafa am. Ni ngay gisee nit ki bu wasini di takk biiram pour delluwaat jeune, noonu ngay préparer tamit sa terrain, ce qui fait que ne bés boo amee, bés boo demee tamit ba am doom, sa jëkkër di gën a am envie di la jege, di gën a nekk sa wet. Donc pour dire que ne bien-être de la femme enceinte dafa large, mais fii laa koy tënk, suba ñu gën a xuus.
Ak yaay nandite 15 simili laa la dogaloon ab pàcc, weesu woo ko.